أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نحمده حمدا كثيرا حيث من علينا بشهود شهر رمضان المبارك الذي أنزل فيه القرآن. لقد شاهدناه في العام الماضي، وأنعم علينا بشهوده في هذا العام. نحمده ونشكره على ذلك، ونسأله أن يمن علينا بشهوده أعواما عديدة ومديدة في يمن وصحة وبركة وسلامة. وصلى الله وسلم على النبي الفاتح الخاتم الذي قال في الحديث الشريف: إذا صام أحدكم فلا يرفث ولا يفسق. أو كما قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ورضي الله على صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها السادة الحضور، كبارا وصغارا، رجالا ونساء، نحييكم ونرحب بكم في هذه الجلسة الميمونة القيمة المباركة، في هذه الليلة النيرة، ليلة الجمعة وليلة القدر أيضا. لقد جمع الله في هذه اليوم خيرين وبركتين، ليلة الجمعة وليلة القدر. لذلك علينا أن نحمد الله ونشكره حيث من علينا بهاتين النعمتين الجليلتين الكبيرتين. ونقدم تحية وزيارة للإمام الأكبر، إمامنا وخالنا الإمام أبي بكر جاي. نسأل الله تبارك وتعالى أن يطيل في عمره ويجعل له بركة وصحة وسلامة وزيادة في الظاهر والباطن، وأن يبارك له في حركاته وسكناته بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ونقدم أيضا زيارة وتحية لهذه الدائرة، دائرة العلم والعمل. بهذه الذكر، ذكر الله الذي ليس فوقه شيء من أنواع العبادات. نقدم لكم تحياتنا وزياراتنا ونسلمها لرئيسكم محمد فاتي Gueye، ونزوركم ونسلم عليكم تحية إسلامية، ونقول لكم خاصة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gii di Laylatul Qadr, tombeek guddi gu màgg nga xamante ni semaine bu nekk mi ngi répété di ñëw ak a ñëwaat, muy Laylatul Jumaa. Xamante ni Yonent bi waxoon na: xayru yawmin talaat fihi shamsu Yawmul jumaati fiihi xuliqa aadamu wa fiihi udxila aljannata wa fiihi uxrija. Yonent bi nee na bis bi gën ci bis yi mooy bisu àjjuma, ci la Yàlla bindee Aadama, ba mu koy dugal àjjana bisu àjjuma la, ba mu koy génn ngir lekk gam lekk garab ga bisu àjjuma la, te boo léegi bis penc sax buy taxaw bisu àjjuma la, bu ñuy dekki bisu àjjuma la, lépp ci bisu àjjuma, muy tegtal ne bisu àjjuma bis bu màgg la. Ñu nekk ci guddeem dolli ci mu tombe guddi gu ñuy tuddee Laylatul Qadri, xamante ni lim lamboo ci ngëneel, Yàlla mi ko xamal boppam moo ko wax ci Alquran, xayrun min alfi shahri. Mu nekk ci weeru màgg di weeru koor, xamante ni at bi inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim. At bi 12 weer la, weer bi ci gën a màgg, gën see foor ba tax jaamu Yàlla liñ say def, Yàlla nee na moom dong moo ko moom, muy shahru Ramadan. Yàlla dégg lañu ko ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad yi di ko xoor. Xoor jiitu woon na fi jullit ñi, xeet yi fi njëkk lislaam ñëpp daan leen xoor, waaye xamuñ woon weer wu ñu xoor woo xamante ni dañ ko fixé chaque année ñi da koy def, lu mel ni weeru koor bi nga xamante ni xeetu yonent Yàlla Muhammad ñi koy xoor chaque année. Guddi gi làmboo muy Laylatul Qadar, année bi ba mu jeex amul benn guddi bu ko ci gën a màgg, ndax jaamu Yàlla bi ciy def wecci na 80 at yu tegtal, 80 at yu teg. Yàlla moo ko wax xayrun min alfi shahrin, guddi googu nekk ci Laylatul Qadar. Kon mu tegtal ne xeetu yonent Yàlla Muhammad Yàlla jox na leen ngëneel loo xamante ni ñoom dong ñoom ñoo ko làmboo. Weeru koor weeru ngëneel la. Yonent bi nee na fukk yi njëkk yi fukki yërmande la. Woor ne ko ci jàmm, jeexal ne ko ci jàmm, lépp la fa nekk ci yërmande, yal na Yàlla defal ñu ci cër bu law, yërëmee ñu ci, yërëm ci mboolem ku ñu xam ak ku ñu xam, yërëm ci mboolem suñu way dawlu, yërëm ci mboolem suñu way jiitu, yërmande loo xamante ni mbugal dootu sa topp ba faw. Am na fukk yi nekk ci digg bi, mu nekk fukk yoo xamante ni yonent bi nee na njéggal la, Yàlla da leen ci jéggalee seeni bàkkaar, jeexal leen ko. Yal na Yàlla jéggale ñu ci mboolem bàkkaar buñ mos a def ak yiñ nar a def, kiñ xam ak kuñ xam, yal na Yàlla boole leen jéggal leen seeni bàkkaar ñoom ñëpp ci fukki yi nga xamante ni jeexal leen ko. Mu des fukki yi mujj yi, yonent bi nee na fukk la yoo xamante ni njotoog safara la, xequn minan naar. Yàlla da ciy gorale bakkan yu bëree bëri yu waroon a dem safara, dootuñ dem safara, àjjana lañ jëm. Lu tax? Ci fukk yu mujj yi ci la leen Yàlla maye ak liberté ñu war a dem àjjana. Yal nañu ci Yàlla boole, ñi xam ak kuñ xam, ñoom ñëpp yal na Yàlla boole leen, goral leen safara, yóbbu leen àjjana ci xormaay fukki yi nga xamante ni ci lañ nekk. Weeru koor mu nekk weeru promotion. Yàlla daf ñu bind ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñi nekk xeet bi gën a gàtt fan ci xeet yi. Xeet yi Yàlla jiitu, yi Yàlla bindu ñi jiitu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla daf leen a jagleeloon seen fan daan gudd lool, daan leen dund lu mu gàtt gàtt 200 at jëm kaw, 150. Waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad ku gën a gudd fan mooy koo xamante ni passé na 100 at, 90 at, 80 at. Ki gën a gudd fan ci xeetu yonent Yàlla Muhammad mooy kii dund loolu. Seen jaamu Yàlla mu nar a tuuti lool, tax na Yàlla jox leen xewal gii nga xamante ni guddi gi nga jaamu ko Yàlla dana jënd 80 at yu teg yoo xamante ni keneen jaamu na ko Yàlla te Laylatul Qadr nekkul sa. Kon loolu mbaax la boo xamante ni Yàlla jagleel na ko yonent Yàlla, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war see sant Yàlla bu baax.
Guddi la nga xamante ni mënees na koo dundalee ci façon bu nekk, façon bu nekk mën nañ koo dundalee guddi gi ngir jaamu ko Yàlla. Xeetu jaamu Yàlla yi bëri na lool. Zikrullahi ci jaamu Yàlla la bokk, jàng alquran ci jaamu Yàlla la bokk, julli ci jaamu Yàlla la bokk, dajee ci géew yu mel nii di fa tudd Yàlla, di fa tagg Yàlla, di fa tagg yonent Yàlla Muhammad, di jàng ay woy yoo xamante ni woy la yuñ ngir tagg yonent bi. Loolu nekk na loo xamante ni ci jaamu Yàlla la bokk. Kon ñu def ko ci guddi gu mel nii dafay rafet lool, dafay xam solo. Laylatul Qadr, yonent bi nee na làmbatu leen ko ci fukki yi mujj ci weeru koor. Iltamisuha fil ashril awaaxir, seet leen ko ci fukki yi mujj yi. Borom xam-xam yi ne 21 bala, ñii ne 23 ya, ñii ne 25 ya, ñii ne 27 ya. Waaye liñ gën a yaakaar ne 27 la, moo tax ci leen ko tàkk. Yal na Yàlla dëppale ñu ak sawaab. Bu ñu dëppale sawaab, jaamu Yàlla bu ci def, yal na Yàlla nangu ko ba yool ñu yoolo boo xamante ni taxawee na Laylatul Qadr. Laylatul Qadr lamboo ay ngëneel. Bokk na ci ngëneel yi, Yàlla nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Yàlla mu ne wàccee naa alquran ci laylatul qadr. Nee na sahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Nee na weeru koor ci la Yàlla wàccee alquran. Waxaan na ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirina fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilina rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim. Nee na Yàlla wàccee na alquran ci weeru koor. Ibnu Abbas nee na Yàlla dafa wàcce alquran jumlatan wahida min baytil min rabbil izza aw min lawhil mahfuz ila bayti al izza fi samai dunya. Kaamil bi lépp Yàlla da ko wàcc benn yoon, jëlee ko ci lawhul mahfuz andi ko fi ñu tuddee baytul izza ci asamaan bi njëkk. Asamaan juróom-ñaar la, bi njëkk ñi mën koo gis. Yàlla wàccee na kaamil bi ci benn bërëb bu fa nekk ñu tuddee ko baytul izza. Benn yoon la ko wàcce, gën guddi la ko wàcce, muy laylatul qadr. Léegi nag bi Yàlla dogalee ba yonent Yàlla Muhammad ñu war koo yónni ci Quraysh, war ko yónni ci aalam bi lil jinni wal insi jami'an. Bu ko defee Jibril daal di ko fekk sa xaaru Hira ne ko iqra. Yonent bi ne ko maa ana bi qaari'in. Jibril daal ko mboq. Moo tax jàngkat dañ koy yàgg, yàgg nañ ko di ko finnaal. Yonent bi pour mu jàng rek Jibril mboq na ko. Kon ab jàngkat bu ngay dóor, dóor yi bu ko kenn yërëmee. Dóor yi mooy tax mu jàng, dóor yi mooy tax mu xam, dóor yi mooy tax dañuy luñ koy jàngal sax ci moom. Jibril ne ko jàngal, yonent bi ne ko jàngum, maa ana bi qaari. Daf ko benn ñaar sa ñetteel ba si la ko wax iqra bismi rabbika allazi xalaqa. Loolu mi ngi ko dalee bi yonent bi xamee 40 at. Aaya boobu mu njëkk a wàcc. Dara xew, Yàlla wàcce aaya. Dara xewaat, Yàlla wàcce aaya. Dara xewaat, Yàlla wàcce aaya. Si diir 23 at. Aaya bi mu ci wàcc: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Diir boobu fi iqra wàccee ak fi aaya bu wàccee nekk na diiru 23 at. Loolu gannaaw bu Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad. Kon jumlatan wahida alquran wàcce na ko, bàyyeekoo ci lawhul mahfuz ñëw ci baytul izza ci guddi gan la laylatul qadr. Bokk na ci ngëneelu laylatul qadr, Yàlla nee na guddi guñ barkeel la. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Laylatin mubaraka mooy guddi gu bëri barkeel, guddi gu bëri barkeel.
Yonent Yàlla Muhammad wax na ci hadis ne guddeeg Laylatul Qadar malaaka yi dañuy wàcc ci kaw suuf bëri lool ba gën a bëri jemburaay. Jemburaay mooy xeeri ndaw yi. Boo leen di compter ni ñuy bëri, malaaka yi ñoo leen di gën a bëri. Lu tax? Ñi ne barke bi dafay bëri ci guddi ga, moo tax malaaka yi di wàcc. Wàcceeg barke ba ak wàcceeg yërmande ga sa guddi ga tax na malaaka yi di wàcceeg barke ba ak yërmande ja. Ndax fépp foo xamante ni jotaayu barke la, jotaayu yërmande la, malaaka ya dañ fay wàcc. Lu mel ni jotaay bu ñu jàngee Alquran, jotaayu barke lay doon, jotaayu yërmande lay doon, jotaay yooyu malaaka ya dañ fay wàcc. Ndax Yonent wax na ci hadis: wa xashiyatuhum rahma wa xafathum al malaika wa zakarahum llahu fi man inda. Jotaay boo xamante ni fu ñuy jàngee Alquran la, Yonent bi nee na yërmande Yàlla day wàcc sa barke sa bërëb ba, malaaka yi dañuy wàcc sa bërëb ba, jokkale seeni laaf, muur waa bërëb ba. Bu ko defee bërëb boobu ñuy tuddee Yàlla di fa jàngee Alquran ak dal dafay wàcc. Kon jotaay yu ñu tuddee Yàlla, bu ko defee malaaka yi dañuy wàcc sa bërëb ba ngir yërmande jay wàcc sa bërëb ba ak barke ba. Jotaay yi sikkar, malaaka yi dañuy wàcc ci bërëb ba ngir tudd Yàlla gi ñuy def sa bërëb ba. Def benn géew wutile asamaan, leer ga jolli jëm asamaan. Bu ñeggee dellu ci Yàlla, Yàlla ne leen: fu ngeen jógee? Ñu ne ñun jógee leen ci dëkk sangam, ci géew sangam, ña nga doon tudd Yàlla. Yàlla ne leen: lan leen soxla? Ñu ne ko àjjana leen soxla, moom la ñuy laaj. Yàlla ne leen: ndax dañoo gis sama àjjana ba mu koy laaj? Ñu ne ko gisuñ ko de. Yàlla ne leen buñ gisoon àjjana ji, la fa nekk ci xéewal ak bànneex, dañ gën a sikkar, dañ gën a tudd Yàlla, ndax àjjana la fa nekk ci xéewal, fa tabaarakallaahu, buñ duggee dañ xam ne dara dàqut. Lan leen may muslu? Ñu ne ko ñu ngi lay muslu ci safara. Ndax mu ne leen: ndax gis nañ safara? Mu ne leen, ñu ne ko gisuñ sa safara si de. Mu ne buñ gisoon safara, la fa nekk ci mbugal, la fa nekk ci xeetu jaan yoo xamante ni dañoo ngand lool, dégg nga, lu ko noon dañ gën a sikkar, dañ gën a tudd Yàlla ngir muslu ma ci sama safara si nga xamante ni ku fa dugg da nga xam ne dugg nga fu métti. Kon jotaay yooyu noonu, bu ko defee, fa tabaarakallaahu, malaaka yi dañ fay wàcc. Loolu moo tax Yàlla ne: tanazzalu malaikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim. Ñoom ñëpp dañuy wàcc ci seen ndigalu Borom. Te boo xoolee foofu war ruuhu, la moo tax Yàlla ne al malaikatu war ruuhu? Ruuhu ñu ne kan la? Ñu ne Jibril. Ñu ne Jibril, Yàlla moom la tudd foofu muy ruuhu. Ñu ne Yàlla, lan moo tax mu tudd malaayka, mu mel ne ruuhu di Jibril dafa bokk ci malaayka yi? Ñu ne ankay, loolu mën na nekk. Dafa am lu bayaan di tuddee xatful xaas alal aam. Xatful xaas alal aam, da ngaa tudd ñëpp, ñëpp dugg, xam koo xamante ni da nga koo cité, da nga koo génne ngir lan? Dafa ràññeeku lool. Ba Yàlla waxee ne xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Yàlla bi ne xaafizu ala salawaat, yëpp duggaat, mboolem julli juróom dafa duggaat, tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. Salaatul wusta bi nga xamante ni borom xam-xam yi dañ cee wuute, ñii ne julli takkusaan la, ñii ne julli suba la. Salaatul wusta boobu, bi Yàlla waxee asalawaat, dafa duggaale. Waaye léegi lan moo tax Yàlla seet ne wa salaatul wusta? Salaatul wusta dafa am benn garaat, dafa am benn maqaam bu mag ci biir julli, moo tax Yàlla daf koo defal lu ñu tuddee xaqul xaas alal am. Jibril naka noonu dafa bokk ku ràññeeku lool ci malaayika yi, ndax Alquran ji wàcc ci yonent Yàlla Muhammad may na ko garab boo xamante ni moo benn ci malaayika yi ku ko am. Te boo xoolee Alquran, lépp lu féetoo ak moom da nga ràññeeku. Alquran bi ko Yàlla wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, ci la gënee mboolem yonent yi. Bi ko Jibril wàccee ci yonent Yàlla Muhammad, Jibril ci la jëlee maqaam bu mu gënee mboolem malaayika yi. Xeetu yonent Yàlla Muhammad bi Yàlla jox Alquran, bi leen ko Yàlla joxee, ci la gën a ràññeekoo mboolem xeet yi. Yàlla wax na Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Waxaat na ne wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Waxaat na ne ma ja'ala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna arrasulu alaykum shahida wa takunu shuhadaa ala nnaas. Fii yëpp boo xoolee xeetu yonent Yàlla Muhammad, jël leen ko mu nekk ay garaat, nekk ay maqaama, nekk ay tiitar yoo xamante ni lan moo leen ko may? Mooy Alquran ji Yàlla wàccee ci ñoom. Boo xoolee Laylatul Qadr gën na mboolem guddi yi. Lu tax? Alquran ji ci moom la ko Yàlla wàccee. Shahru Ramadan mi weeru koor gën na mboolem weer yi. Lu tax? Ci weer woowu ci la Yàlla wàccee woon Alquran. Kon ñu xoolee Alquran, Yàlla wàccee na ko ci Laylatul Qadar, wàccee na ko ci weeru koor, wàccee na ko ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, wàccee na ko ci yonent bu ñuy tudde Muhammad. Ki koy wàcce mooy kan? Jibril mi nga xamante ni nazala bihi ruhul aminu ala qalbika li takuna min al munzirina bi lisanin arabiyyin mubin. Kon loolu bokk na ci ngëneelu Laylatul Qadar. Yàlla nee na xayrun min alfi shahrin, xayrun min alfi shahrin. Junney weer nga jaam ko Yàlla, buñ koy nattali ci ay at dana toll ci 80 at yu teg nga jaamu ko Yàlla, te Laylatul Qadar bokku sa, nga jaamu Laylatul Qadar ëpp na ko tiyaaba. Xayrun min alfi shahrin. Te yaakaar naa amul kenn kuy dund 80 at yu teg nga ne dama gàtt fan. 80 at yu teg ku ko dund fa tabarakallah ci jamono ji sa fan gudd na. Yal na Yàlla dundal 80 at yu teg ba 90 ba 100 na. Yal na Yàlla dundal ñu ko ci wér gu yaram, ci wërsëg wu yaatu, ci jàmm ak jàmmale, ci daraja Alquran karim. Kon nga xool ne junney weer nga jaam ko Yàlla te Laylatul Qadr bokk sa, yow mi Yàlla jagle la genn guddi, jaamu Yàlla boo si mën a def ak lu mu tuuti tuuti, donte sa kurus ngay jël laa ilaha illallah nga def ko 100 yoon, boo ko mënut. Ndey Aïcha laaj na yonent Yàlla Muhammad ne ko bu fekkee dama tombé Laylatul Qadr lan laa si wax? Yonent bi ne ko neel allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Am na ñu si dolli ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ñaari baax na. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, boo si dugalee karimun baax na. Mu ne ko del wax loolu. Kon loolu tamit nga jël ko, donte da ngay def 10 yoon, tiyaaba la joo xamante ni yaa ngi ko def ci Laylatul Qadr, Yàlla bu la ko nangulee da nga am tiyaaba ko jaamu Yàlla 80 at yu teg yoo xamante ni Laylatul Qadr nekkul. Kon lii fa tabaarakallaahu ngëneel la loo xamante ni amul kenn ku ko mën a jëlee feneen, dégg nga, keneen mënu ko jël feneen. Dañuy nettali ne dafa am benn waay ku Yàlla may njaboot, njaboot gi bëri lool fa tabaarakallaahu, muy takk xare rek, xare bu jot mu takk yebal jenn doom. Ñii ne 1000 doom la amoon, am na ñii ne 1000 doom la am. Yàlla wërsëgale na ko 1000 doom. Xare bu jot mu yebal jenn doom takk xare, mu jiite xare ba, bu demee doom ja foofu lay dem, foofu lay des sa xare ba. Noonu la ko jëlee ba 1000 doom ñépp dañoo sahid dee ci yoon Yàlla. Tiyaaba jooju ni mu toll, Yàlla ne yéen xeetu yonente Yàlla Muhammad, mu ne leen koo xam ci beneen façon bu dut ma jox leen Laylatul Qadar ngeen jaamoo ko Yàlla, Yàlla bind leen tiyaaba ju tollu kooku nga xamante ni jël na 1000 doomam sacrifié leen ci yoonu Yàlla, ñi dem jihaad ci yoonu Yàlla ba dee sa xare ba, te yoolu ku shahid. Yàlla wax na ne wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima ataahum allahu min fadli wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim ala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Kon ku shahid ci yoonu Yàlla, gis nga tiyaaba ji mi xam, bañ ne sax duñ ko sang, yére yim deexee duñ ko saas, noonu lañ koy suulee. Deret jooju nga xamante ni noonu lañ ko reyee, saay bu dekkee deret ja day nekk parfum boo xamante ni mooy gën a neex gët ak misk.
Ngir lan? Maqaama bi mu deexee ak garaat bi mu deexee ndax Yàlla bi mu wax ci suuratu An-Nisa def na: ulaika allazina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina, lan la sa teg? Wa shuhada. Gannaaw nabiyina, gannaaw siddiqina, maqaama ba mu sa teg mooy shuhada, mooy ñi nga xamante ni dañoo dee si yoonu Yàlla. Xoolal nga xam junney doom ñëpp dem dee si yoonu Yàlla, tiyaaba ji ni mu toll. Yàlla ne yow nga jaamu Yàlla Laylatul Qadar, sa tiyaabo jënd na tiyaabo yi kooku nga xamante ni junney doomam ñëpp dee nañ si xare, dee nañ si yoonu Yàlla, yow sa genn guddi gi ëpp na ko tiyaabo. Kon bu ñu Yàlla jagleelee guddi Laylatul Qadar, lu si waay mën a def, lu mu gàtt gàtt, ñaari rakka yooyu julli, tiyaaba la joo xamante ni ëpp na jaamoog Yàlla 80 at. Sa kur ngay jël astaghfirullah koy def 100 yoon, jaamu Yàlla ga Yàlla dana ko nangu, moo ëpp tiyaabo Yàlla, tiyaabo jaamu Yàlla 80 at yoo xamante ni Laylatul Qadar nekku si. Boo xoolee Yàlla ba léegi bokk na li wax ci Laylatul Qadar, nee na min kulli amrin aw salaamun hiya hatta matla'il fajr. Guddi gi lépp guddi jàmm lay doon. Min xurubi shamsi ila tulu'i shams, fii jant bi di soxee ba fa muy fenkee, lépp jàmm lay doon. Guddi gu bëri jàmm lay doon, ndax du am benn safaan buy wàcc ci guddi gi. Lépp li Yàlla wàcc ci guddi gi rek, tiyaaba lay doon, bànneex lay doon, yiw lay doon, xewal lay doon ci ñi nga xamante ni ñooy jaamu Yàlla. Waaye amul benn guddi goo xamante ni amul benn safaan bu Yàlla wàcc ci guddi gi. Ñu ne jàmm lay doon ndax Iblis, Yàlla du ko may benn benn kattan muy yàqal benn jaam ci jaamu Yàlla bi. Loolu tamit xam nañu ko déggee noonu. Kon ci gàttal, ñu bañ a guddal, mu mel ni guddi goo xamante ni daal bari na ngëneel lool, ndax doy na ko ngëneel na ci moom la Yàlla wàccee Alquran. Wax na ko ci suuratu Albaqara, wax na ko ci suuratu Alqadari, wax na ko ci suuratu Duxaani. Te boo xoolee gannaaw bu mu ko wàccee ci suuratu Laylatul Qadar, teg na ci ne wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muksin wa nazzalnaahu tanzila. Loolu mooy diiru 20 at yi nga xamante ni Yàlla mi ngi daggatee daggat, mi ngi daggatee Alquran ay xaaj, ay xaaj, ay aaya, ay aaya. Wa kaana Jibril amin yanzilu bihi shay'an fa shay'an bi hukmil amri wa sababi, comme la ko borom xasida ba waxee, aw kama qaal. Bu ko defee loolu mooy bi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad, Yàlla yónni na ko. Bu ko defee Alquran ji commencé wàcc, bu dara xewee xamuñ lan mooy xatte ba, Yàlla wàcce benn aaya ne ko lii la. Bu ko defee Alquran ji noonu la continuer di wàcc ci diira 23 at yoo xamante ni mi ngi koy wàcc. Gannaaw bu ko Yàlla wàccee jumlatan wahida fi laylatil qadr fi shahri ramadan min al-lawhil mahfuz ila baytil izza fi samaa'i dunya. Bixtisaar, ñu ngi jéggalu bu baax, di baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Képp koo xamante ni dañ la tooñ, tooñ ñu yëgut, ñu ngi lay jéggalu di la baalu xaq. Waaye ñu ngi baalu xaq ñëpp, ndax weer wi dafa nekk weer woo xamante ni weeru occasion la, Yàlla faral ci suñu bàkkaar yépp. Ñu ngi leen di jégal, di leen balu xaq. Jaam bi Yàlla da ko bindee mu nekk tooñkat. Yàlla bëgg na kuy tooñ, waaye li mu bëgg ci kuy tooñ nay jéggalu. Tooñ jéggalu Yàlla bëgg na ko, li mu bañ mooy tooñ bañ a jéggalu. Ndax Yàlla buñ dem ko tooñ duñ ko jéggalu, dafay xam ci benn turam boo xamante ni du tax am benn maanaa. Tur Yàlla bu nekk rek am na lu muy teg. Yàlla bu nekk Rahmaan mooy ne dafa xam yërmande. Bu yaamee yërmande te du yërëm jaam yi, tur ba xamatu njëriñ. Yàlla bu nekkee Asattar mooy aji suturaal ji. Bu fekkee dafa nekk tudd loolu te du suturaal ay jaamam, amul njëriñ. Am na ci turam Al-Ghaffar, mooy aji jéggale. Bu fekkee dafa tudd Al-Ghaffar te amut kum jéggal wala du jéggal kenn, tur ba amatu njëriñ. Kon turu Yàlla bu nekk, pour mu xam maanaa, pour mu xam lu koy jëmmal, dafay xam loo xamante ni loolu moo koy tax, loolu lay liggéey. Kon Yàlla bëgg nañu tooñ ko. Yonent bi nee na bu ngeen nekkutoon di tooñ Yàlla di ko jégalu, Yàlla dana leen fi jëlee raafal àdduna bi, andi fi ñoo xamante ni dañ koy tooñ, Di ko jéggalu, mu leen di jéggal. Kon ñun dañuy tooñ, waaye buñ tooñee, Yàlla bëgg na ñu ne ko jéggal ñu. Tooñ lu mu bëri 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 bëri, Yàlla nee na boo ne ma jéggal ma, man daa la jéggal. Huwa ahlu taqwa wa ahlul maxfira. Kenn moom leen war a ragal mooy Yàlla, waaye mooy ki nga xamante ni mooy ki yow la jéggale. Ndax tooñ lu mu bëri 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 bëri, benn rek bu sa bokkut muy bokkaale, Yàlla dana koy jéggal. Yonent bi nee na sab jaam, ab jaam bu dajeeg Yàlla, yóbbaale bakkaar yi fees asamaan ak suuf, te bokkaale Yàlla bokku sa, Yàlla dana ko jox lu tolloog bakkaar yooyu si njëggal. Kon ñun dañuy tooñ Yàlla, di ko jéggalu, mu ñuy jéggal. Weer wi nag, yonent bi nee na yërmande mi ngi si, njëggalal Yàlla mi ngi si, mbaax ak Yàlla safara mi ngi si. Kon yooyu xam nañ yaakaar ne Yàlla dana ñuy jéggal suñu bàkkaar. Yal na Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar. Suñu xam ne képp kuñ xam ak képp ku ñu xam ak képp ku su nekk kuñ bokk ak yow, wala képp ku bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñi jiitoog ñi war a ñëw yëpp, yal na Yàlla boole leen jéggal leen ci mbaax ak weeru koor wi, ci yërmande gi nekk ci weeru koor wi, ci njéggal nekk ci weeru koor wi. Suñu bakkan yal na Yàlla jot ko ci safara ba nga xamante ni luñ defate gannaaw weeru koor, Yàlla jéggal ñu ba buñ deexee dugg àjjana bila hisaabin wala iqaabin wala xisaab. Yal na Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi koy jeexal. Yal na Yàlla dogal yegg ko teewee xat yu bëree bëri, xat bu ñëw fekk xaal yi gën a sensé, xaal yi gën a rafet, man-man bi gën a dolleeku, kàttan yi gën a dolleeku, wërsëg bi gën a dolleeku, njaboot gi gën a dolleeku, wér-gu-yaram gi gën a sax. Yal na Yàlla defal ñu ko, defal ko suñu kilifa ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu bu yàggut. Yal na Yàlla yërëm leen. Yàlla moo leen mën a yërëm, yal na leen yërëm. Yàlla moo leen mën a jégal, yal na leen jégal. Yàlla moo leen mën a tabal àjjana, yal na leen Yàlla tabal àjjana bila hisaabin wala iqaabin wala xisaab. Ñi fi des, Yàlla moo téye seen fan, Yàlla ko xëcc mu yàgg lool, xëcc gu ànd ak wér, xëcc gu ànd ak kattan, xëcc gu ànd ak fekkee, xëcc gu ànd ak man-man, xëcc gu ànd ak wërsëg, jaamu Yàlla guñ nangu. Ndaw ñi, yal na Yàlla jubal leen, teg leen ci siraatal mustaqim, wattu leen, sàmm leen ba lépp luy sànk jikko, lépp luy sànk ak ngor, lépp luy sànk ak dignité, ba ñu sànk seen ak ngor, ba ñu sànk seen ak dignité, ba ñu sànk seen ak diine. Yal na Yàlla wattu ñu, sàmm ñu, làq ñu fu yàq yeggut, musal ñu, mosal ñu. Yal na Yàlla musal ñu, mosal ñu. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla mosal. Yal na Yàlla def ci poos yi wërsëgu yaa wu lew wu barke. Yal na Yàlla sa soppi dëkkuwaay mu dëpp ak jamono lool. Dëkkuwaay, yal na Yàlla saase ko, soppi ko mu dëpp ak jamono lool. Ñu dëkk ci ay terrasse, dëkk ci tabax yu baax, xam waruwaay yu baax. Yal na Yàlla may ñu njaboot gu barke. Yal na Yàlla may ñu njaboot gu saalihiin ak saalihaat, njaboot gu xamante ni diine daf leen ndamoo, lislaam ndamoo leen, tariqa bi ndamoo leen, alquran tiitaroo leen, ñu nekk tiitar ci dëkk bi, nekk ndam ci dëkk bi, nekk ndam ci diina ji, nekk ndam ci tund bi, bila hisaabin wala iqaabin wala xisaab. Yal na Yàlla defal ñu ko. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Masha Allah. Cheikh Moussa, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla dolli la.